Waaw, di gërëm bu baax waa population yi fi nekk pour seen sens de responsabilité, si di leen masawu aussi si jafe-jafe yoo xam ne amoon nañ ko. Cimetière bi tàmbale nañu liggéey ko depuis 2011, donc yàgg na. Demoon nañu ba bëgg ko jekkali, mais si surtout zone boo xam ne zone check point la. Donc gendarme yi mi ñoo xam ne ñoo yoroon check point bi, seen colonel bi ak autorité administrative su nekkoon ñooñu noonu que bu ñu demee ba tëj mur bi de, peut-être que day ànd indil jafe-jafe si wàllum sécurité gendarme yoo xam ne ñooy monter si check point bi. Xam nañ situation géographique bu cimetière bi ak jafe-jafe sécurité boo xam ne amoon na si zone bi aussi. Loolu moo taxoon mur bi tabaxuñ ko. Mais je pense que léegi loo xam ne moom lañ doon ragal si jamono yooyu, je pense que loolu mënatul wéy. C'est vrai que gendarme yaa ngi fi bu léegi nekk si check point bi, mais dinañ fexe tabaxaat mur bi de telle sorte que ndox mi di bañ a dugg si biir cimetière yi. Mais aussi dinañ profiter vraiment mettre de l'ordre dans le cimetière. Amoon na six portes yoo xam ne amagul bunt, moom bunt yooyu dinañ si fàtte ñett, ñeent pour que ñu may bàyyi ñaari bunt rek, aussi defar ay bunt yu baax, mais aussi recruter benn gardien. Wax naa délégué de quartier bi ne ñu choisir benn nit boo xam ne ku sawar la, ku nekk ci biir quartier bi, pour que ñu mën ko recruter ci mairie bi, mu nekk gardien bi. Xam ne aussi dinañ def de telle sorte que aussi agent voyer bi, service technique municipaux yi dañ fi ñëw pour tracer, def benn genre cadastre, benn plan d'occupation boo xam ne dina permettre nit ñi ñu bañ a enterrer n'importe comment, pour que cimetière bi mu am ay yoon, mais aussi mu am ay zones yoo xam ne fa la ñu enterrer jullit yi ak yeneen musulmans ak chrétiens yi, parce que cimetière mixte la. Donc pour que jaxasoo bi bañ a am comme ñeneen cimetière yi, je pense que c'était important que ñu jël décision boobu.